أسير مع الأبرار حين أسير وزن الهدى أني
Abdoulaye Labo, dëkk commune Ndiarème Limamoulaye. Tey ñuy ñun jeunesse su Ndiarème ñu daje fi di organiser safar pour santaat Yàlla, sant Serigne Touba. Waaw, safar gi dañ ko def tey pour première édition, nga xamante ne tey suñuy waajur ñoo nekk tey fii jiite dëkk bi. Ñun ñi ay ndaw, ñu jox ñu si ay poste responsable, jiital ñu si, ñu ànd seeg jeunesse commune bi yëpp, ñu ñëw toog pour ñu santaat Yàlla, santaat Serigne Touba bu baax a baax. Waaw, tey looloo war a safar gi, sant Yàlla, sant Serigne Touba. Waaw, safar gi ñu ko organisé mooy les jeunes de Mor Waré Gueye, maire Ndiarème Limamoulaye. Bon, tey ñun dañoo nekk ay ndaw dëkk ci commune bi. Tey bisu tey bi lu ko waral, ñu waxoon dañuy feete bis bu nga xamante ne moom na préfet njëkk a takk raaya moo war a fii si maire Ndiarème Limamoulaye di le 8 septembre, mu tombeeg weeru safar. Jeunesse bi buñ si waxtaanee def réunion, ñu ne comme que dañ koy sante, kon tey dañ koy def safar, sante ko Yàlla ak Yonent bi, sante ko Serigne Touba. Tey loolu moo waraloon lii am fi. Di gërëm nag suñu yaay yi fi ñëw yëpp. Waañ bi tey ku ko xool xam ni suñuy yaay, suñuy waajur, suñuy lépp, jabaru madame la maire sax mi ngi fi di jàpp si liggéey bi. Kon ñu ngi sant ñëpp daal, wax dëgg Yàlla ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Lii day wane tey Ndiarème Limamoulaye amuñu problème, day wane jeunesse Ndiarème Limamoulaye gi yëpp benn la. Bu ñu génnee parti politique, ñun ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Tey ku xool jeunes yi fi daje yëpp xam ne jeunes yi du am na ñoo xam ne politique intéressé wu leen, mais tey lii ñu woote di mbirum Serigne Touba moo leen intéressé, ñu ñëw jàpp si. Kon nañ ñëw ñun ñëpp ñu ànd liggéey, bokk ndey bokk baay, te xam ne ab ndaw mooy defar réewam. Ñun mënuñoo defar lu suñu commune, balaa ñuy defar réew mi suñu commune nañ mën a njëkk a mën a defar. Kon nag jeunes yëpp ñëw ñu ànd bokk ndey bokk baay, te xam ni àdduna yàggut, teraanga àdduna yàggut. Kon suñu si Yàlla dénkee dañ koy santaat bu baax a baax a baax, di woo ñëpp nañ ñëw ñu ànd. Tey du bisu politique, tey bisu sant Serigne Touba la. Safar gi Serigne Touba moo ko woote. Kon ñun dañ koy sant bu baax, di waajal màggal gi, di xamal ne ñun ñëpp dañuy demaat Touba màggali, santaat Serigne Touba ci kàttanu Yàlla. Non, état bi moom li ñu leen di lancé, je pense que waxoon nañ ko si Dambal TV, tey dinañ ko waxaat. Ndiarème Limamoulaye ba ma juddoo ba léegi musuma gis poste autorité bu président Macky Sall jox waa Ndiarème. Tey Ndiarème yitte woon na ko, soxla nañ ko, ndax tey ku xool ñun ñi ànd nii ñëpp dañuy takkale, bëgg nañ président Macky Sall jàppale ñu, jàppale suñu maire. Bu jàppale suñu maire, jàppale na képp ku nekk si ginnaaw maire. Ñu ngi ko ci xaar bu baax a baax, di lancer message président Macky Sall. Gouvernement bu bees bi muy teg, ñun waa Ndiarème Limamoulaye bëgg nañ see gis suñu bopp à 100%. Am nañ fi ay responsable politique yu bëree bëree bëri. Élection locale 3658 voix na fi gagné. C'est la première fois mu gagné élection locale Ndiarème Limamoulaye. Kon tey ñu ngi ko siy woowaat di ko lancer message na gestu Ndiarème. Ndiarème soxla na jàppale, Ndiarème soxla nañ bokk si gouvernement président Macky Sall, ndax ay borom xam-xam, ay nit yu jàng, ay nit yu gëm seen bopp, ay nit yu dynamique ñoo dëkk Ndiarème. Ñu ngi koy woo nag mu jàppale ñu, suñ jàppalee nag autorité yëpp, ndax coalition Benno Bokk Yaakaar moo fi nekk. Coalition bi bëri na ñu am xam-xam yoo xam ne tey ñu ngi ci biir coalition bi. Président Macky Sall, sa gouvernement bu bees bii ngay teg, Ndiarème Limamoulaye am na ci wàll, te ñu ngi toog di xaar suñu wàll. Sant Yàlla, loolu soo ma ko laajee sama xol day fees, ndax ku xool tey lii xaalis moo fi génn, te xaalis bu fi génn autorité Ndiarème Limamoulaye yëpp bàyyiwuma kenn. Képp kuy autorité dëkk Ndiarème Limamoulaye wala dëkkoo Ndiarème, dëkk Géejawaay, ñu ngi lay sant di la gërëm. Ñu ngi lay santaat bu baax di gërëm ñëpp, di ñaan yaa na fi jàmm yàgg, yaa nañ Yàlla defal jàmm yi nekk suñu kanam, yaa nañ ci Yàlla may ndam, ay ndami ndam soxla nañ ko, yitte woon nañ ko. Ndax tey ku xool ñu fi daje ñëpp xam ne Ndiarème bokk nañ ndey bokk nañ baay. Di lancer message na ñëpp ñëw ñu ànd bokk ndey bokk baay liggéey. Mais sant nañ autorité Ndiarème gi yëpp, rawet na docteur Mor Waré Gueye, maire Ndiarème Limamoulaye. Sant ñëpp, gërëm ñëpp, sant suñu yaay yi nga xam ne ak suñu sœur yi nga xam dañoo bàyyi seen lépp ñëw jàpp ngir bis bu baax. Ndax bu noonu ñun ndaw ñu mënuñoo togg, mënuñoo rosi, mënuñoo sax xooli ginaar. Kon ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax. Dinaan nag lii première édition la, yaa nañ Yàlla may doole kattan chaque at ñu koy fekkee di ko organiser si barki Serigne Touba mu nga bu woote bis bi, si barki Serigne Touba bu moom bis bi. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp nag, ñëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm.
Adama Diop, responsable jeunesse féminine dañ LDR Yeesal au niveau Ndiarème Limamoulaye, nekk conseillère. Maa ngi nuyu ku nekk sa tur ak sa sant, di wax ni daal tey lu ñu fi boole ñun jeune Mor Waré Gueye di féete sunu safar di première édition, di ñaan Yàlla lu nekk loo xam ne luy law la, Nekk loo xam ne dina am njëriñ. Defuñu ko rien que pour dara, dañ koo def rien que pour waajal màggal gi te xam ne safar foo dem am na. Kon ñun nag suñu premier trône mu nekk, ñu ngi koy def tamit première édition ici à Ndiarème Limamoulaye, ñu dijjee ko à Mor Waré Gueye, mu nekk suñu maire. Dijjee ko defee ko ci mairie bi. Am nañ possibilité defee ko feneen, mais ci biir mairie bi lañ ko defee, won ko ne ñun ñu ngi sa ginnaaw, ñun jeunesse su Ndiarème Limamoulaye, ànd ak moom pour jàppale ko, ànd ak moom pour soutenir ko, ànd ak moom pour wax ko ne tamit jeune Ndiarème Limamoulaye am nañ ay objectif, nañu si jàppale te gestuñu, ndax ñun paaka lañ benn yoon rek la ñuy daas, te dañoo daas ba pare duñu daasaat feneen. Kon ñu ngi ñaan Yàlla ñun ak moom ñu gunge ko ba cinquième mandat am, ñu renouveler waat ko incha Allah rek, ànd ak moom di liggéey Ndiarème Limamoulaye, parce que doy nañu, moo tax ñu teg ko fi. Di ñaan Yàlla tamit lii nii ñu commencé muy première édition, ñu defee ko ci mandat Serigne Mor Waré Gueye, ñu ñaan Yàlla mu nekk luy continuer, loo xam ne ndam rek lañ ci def, ndax defewuñu ko dara lu dimbali Mor Waré Gueye ak jàppale woon ne ko jeune Ndiarème Limamoulaye ñun ñëpp ñu ngi ci ginnaawam. Waaw, message bu may lancé jëmale ko sunu maire muy docteur Mor Waré Gueye, dama koy wax na rek na gën a gestu population Ndiarème Limamoulaye, parce que Ndiarème Limamoulaye como juddoowu fi. Ndiarème Limamoulaye y a des intellectuels, Ndiarème Limamoulaye am na ay femmes battantes, am na jeunesse bi nga xam ne bëgg nañ defar seen avenir, muy jeunesse bi nga gis fii yëpp. Ànduñoo ak moom rien que pour ànd ak moom, dañoo ànd ak moom pour jàppale ko. Ñun tam dañoo ànd ak moom pam mu gestuñu, parce que fii ku nekk am nga ci li nga nekk, ku nekk am nga li nga jàpp, mais ñun nag Yàlla moom lañu booleel, moom la ñuy àndal. Ko di ko wax na rek nañu gën a gestu ginnaaw, jàppale ñu suñuy projet. Ànduñoo ak moom pour sonal ko, ànduñoo ak moom pour def ko, dañoo ànd ak moom pour lu jëmale Ndiarème Limamoulaye ba nga xam ne prochain mandat incha Allah rabbi nañ mën a doyluwaat Serigne Mor Waré Gueye ba tegaat ko fi. Loolu nag ñun ñoo ko mën a jàppale, ñun jeunesse bi, parce que bu ñu xoolee ne dañoo toog rek ne Mor Waré, Mor Waré, bu yàggee Mor Waré luy tegu ci ginnaawam day ëpp. Te fi mu ne ni ku toog sa kër bañ a génn wuti doo am. Boo toogee ne Mor Waré Gueye laay xaar, yaakaar naa ne da ngay gën a tardé, parce que monde bi fépp a métti, fépp a métti. Ñun jeunesse bi nag nañ am capacité jug daan doole, bañ a xeeb dara. Ku daan doole ba nga xam ne yow tey jii mën nga defal sa bopp, doo sonal maire. Mais ñii ñëkk fi naan Mor Waré, Mor Waré, ñëpp xam nañ ne moom la fi Yàlla teg, mais tamit Yàlla joxu ko lépp. Ndax ku xool tamit sa kër it, sa kilifa bu nekk sa biir kër, Yàlla mayu ko lépp, day def lii bàyyi lii, ñu nangul ko ko. Kon loolu tamit nañ ko nangul Serigne Mor Waré, di wax ne tamit rek na bàyyi jeunesse bi xel. Te Ndiarème Limamoulaye fii li may wax rek moo fi nekkaat, como juddoowu fi, y a des intellectuels, y a des femmes battantes, jeunesse bu dynamique moo fi nekk. Saa ji sax tooguñu, ñëpp a ngi jug, ku nekk boo demee retraité yi xëyuñu tamit toog seen kër, ñu ngi xëy di jàpp ci leneen. Kon nag Ndiarème Limamoulaye am na fruit. Waaw, chef de l'État lu ma koy lancé rek muy wax ne gis nañ Sénégal métti na, métti na, moment bi ñu toll métti na, tout est cher, surtout dund bi. Sénégal bu dund bi seeree rek dafay métti. Région yi indonewu na, quartier yi kenn amul foo jaar, lépp métti. Ñun xam nañ lépp métti, mais Macky Sall, président Macky Sall na bàyyi xel état du Sénégal, na bàyyi xel population bi te xool lu gën a essentiel mu di ko def. Waaw, di lancer président aussi tam Macky Sall, di wax na ñun Mor Waré Gueye moo ko fi, moom la ñu Yàlla def ñu investir ko, ñu ànd ak moom ba Yàlla may ko ndam. Kon président Macky Sall tamit na ko gën a gestu pour mu mun a jàppale moo Serigne Mor Waré Gueye moom nga xam moo nekk suñu maire, parce que buñ ko falee te président Macky Sall jàppale ko it tamit day métti. Ñu ngi ñaan Macky Sall suñu docteur Mor Waré Gueye mii nañu ko jàppale ci côté yëpp, jox ko ci fonction yu baax yi, nommé ko ci secteur yu nga xam ne am na doole, dina mën a gestu Ndiarème Limamoulaye bu baax. Ñun loolu la ñu bëgg te di ko lancé président Macky Sall, nañu gestu suñu Mor Waré Gueye.
Baboy Koundoul, bokk ci les jeunes de Mor Waré, waaw, di trésorier tamit. Bon, safar gi lu tax ñu organiser ko mooy jàppale suñu maire, monsieur docteur Mor Waré Gueye, maire de Ndiarème Limamoulaye. Waaw, boo gisee ñu koy jàppale nag, parce que moom mooy maire Ndiarème Limamoulaye, te buñ ko jàppalee suñu bopp lañ jàppale, buñ ko jàppalee suñu parents yi lañ jàppale. Waaw, moo tax ñu jóg pour jàppale maire de Ndiarème Limamoulaye, maire Waré Gueye. Waaw, mu def nag liggéey bu am solo fii ci Guédiawaye, plus particulièrement Ndiarème Limamoulaye. Waaw, ànd koog ñi mu war a àndal, liggéey fi liggéey bu mucc ayib, ñu jàppale ko ñun tamit ba mu gañe. Waaw, looloo tax safar, looloo indi safar gi.
Di lancer tamit message monsieur le président de la république Macky Sall, mu dimbali suñu leader Mor Waré, parce que nekk maire ça ne suffit pas quoi. Loolu wax dëgg yàlla doyul. Il faut ñu xool benn poste bu am solo ñu jox ko. Pourquoi pas sax ñu jox ko ministre de l'élevage, parce que moom la jàng. Booy xool def na vétérinaire, moom formation boobu la def. Il faut ñu jox fonction boo xam ne bu ko jàppee dina mën a jàppale Ndiarème Limamoulaye jeunesse bi, parce que ñu bëri liggéeyuñu. Waaw, kooku je m'adresse à président Macky Sall. Waaw, ak dund gi tamit, dund gi wax dëgg yàlla suñu parents yi sonn nañ trop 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 trop. Bu ñu sañoon mu wàññi dund gi quoi, wax dëgg yàlla dund gi métti na trop. Waaw, di ko tooñee nag di ko wax ne moom dund gi seer na trop, xanaa ñebe bi rek la wàññiwul, ndax moom sàll ne daa bëgg ñebe. Waaw, bu ñu sañoon daal mu wàññi ñi ci dund gi bu baax a baax a baax. Di lancer appel tamit jeunes yi Ndiarème Limamoulaye ñëw fekk si suñu groupe bi, les jeunes de Mor Waré, ñu jàpp si liggéey pour ñu mën a dimbali suñu maire Mor Waré ba jeunesse bi amaat ci moom confiance. Pourquoi pas ñu renouveler waat ko contrat am yeneen 5 ans incha allah.
Betty la, Betty. Waaw, Betty Gueye. Waaw. Présidente des jeunes de Mor Waré.
Présidente des jeunes de Mor Waré. Donc ñuy def tey safar.
Waaw, ñuy def tey safar première édition.
Première édition. Lan nga ñuy wax safar bi?
Waaw, safar bi de moom instant ñu toll nii moom ñoo ngi si kawam moom. Ñoo ngi si liggéey bi. Wax fa dëgg yàlla maire jox nañu ba mu doy. Ñoo ngi si kawam. Waaw, damay wax rek pour jeunes yi dëkk Ndiarème Limamoulaye ñoom ñëpp rek ñu ñëw gën a dooleel maire, ndax maire la instant ñu toll maire lañ am daal. Moom la fi yàlla teg, na ñëpp génn ñëw dooleel ko. Waaw, te yàlla may ñu ko def ay ati ati. Di wax maire moom tamit mu xool jeunes yi daal, instant ñu toll jeunes yi ñëpp ñoo ngi si ginnaawam. Ñun moom ñoo ngi si ginnaawam 100% Mor Waré. Dem nañ si yeneen responsable yi moom wax fa dëgg yàlla ak yeneen maire yi tamit, ñoom ñëpp tamit def nañ si taxawaay bu am doole. Waaw. Waaw, ñoo ngi siy remercier ku si mel ne Maodo Ba, Fatima, nu mu tuddati, maire Soda Mbacke, Modou Faye ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, Bas Jaxate, ñëpp, madame Thiam, ñëpp ñoo dooleel na ñu daal. Pa Gallo Ndiaye, ñoom ñëpp ku lim da ngay juum. Wax fa dëgg yàlla liste bi moom ñoom ñëpp ñëw nañ. Bépp responsable Ndiarème Limamoulaye yëpp ñëpp ñëw nañ. Ñëpp jàpp si bis bi, wax fa dëgg yàlla kenn bàyyiwuñu ginnaaw. Waaw, ñëpp ñëw jàppale ñu. Ak monsieur le maire si boppam lu ji njaag moom mooy njaag, ndax bañ ko waxee wax fa dëgg yàlla taayiwu si, dañoo gën a dooleel.
Safiatou Diouf la.
Safiatou Diouf.
Waaw.
Waaw, lan nga ñuy wax si bisu safar bi?
Bisu safar bi dañuy ñaan yàlla rek mu nekk safar yu baree bari bari, sunu monsieur le maire di ko féete. Waaw, wax dëgg yàlla ñoo ngi koy ñaanal rek. Waaw, wax dëgg yàlla kontaan nañu. Waaw, waa jeune Mor Waré moom dañoo bëgg Mor Waré rek. Waaw, ñëpp a ngi fi, ñii dañoo génn dem julli ji, ñëpp fi lañ nekkoon, bëgg suñu maire rek, ndax suñu maire moo ñu bëgg tamit, boole ñu ci boppam. Waaw, ñu ñaan safar bi waaye yàlla na ko yàlla saxal. Waaw, ñu koy safar ay ati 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 at ba ànd ak moom ba présidence di ko fa safar, loolu lañ koy ñaanal yàlla. Waaw, jeune limaam Njaareem Limaam Laay moom dañuy ñaan rek mu ñu gën a jàpp rek, bañ a tàyyi, ñu jàppale suñu maire, ndax ñun moom la ñu bëgg, jeunes yi tamit moom la ñu bëgg. Waaw, dañuy ñaanal Mor Waré rek. Waaw, xale yi gën a jàpp rek, bañ a tayal daal. Ay daal te xam ne Mor Waré mi ngi ak yéen. Waaw, monsieur le maire moom mi ngi ak yéen. Waaw, nañ leen jàpp rek, bu ñu wàcc suñu loxoy daal bu ñu ko wàcc. Message bi mooy nañ jàppale suñu maire rek, nañ jàppale suñu maire rek, dina dem si kanam incha allah, ndax maire bu dëkk Guédiawaye Cheikh Wade mosuñu koo am. Waaw, monsieur le maire moom fii la dëkk. Waaw, Njaareem Limaamu Laay gii la dëkk. Waaw, nañ ko jàppale rek, yàlla baax na, li ci kanam rawiti bët. Waaw, may ñaan rek ànd bi gën a rafet rek, ànd bi gën a rafet rek, nañ ko jàppale rek, comme que moom la yàlla jiital, nañ gëm ne moom la yàlla jiital rek, ñu gën koo jàppale rek. Waaw, loolu rek lañ amoon lu ñuy wax. Waaw, jërëjëf. Mademba tamit sant nañ la, gërëm nañ la yow it. Ci élection locale yi ba léegi yaa ngi ak Mor Waré, yàlla bu yaakaar tas. Waaw, yal nañu yàlla boole daal, gën ñoo jàppale ci kàttanam barke Seydina Mohamed. Jërëjëf.